Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat ci seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ñu ko xamee, moo gën faju. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, nga xam ngeen ko baax, muy tradipraticien di borom Boga Bio. Xam-xamam màcc ci faj boo xam dafay jëm ci wàllum gàncax. Comme ni ngeen ko seetaane woon ci première partie bi, ñoo ngi woon ci li nga xamante ne moom mooy sibbiru. Waxoon nañu lépp li nga xam ne aju na ci sibbiru, mooy lan, nan lay dalee nit ki, ak ki mu dal nan la ñuy xamee ni dal na ko, ak nan lañ ko mën a moytoo. Léegi vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga mooy solution yi, mooy ki nga xamante ni maanaam sibbiru na moom. Waaw, sibbiru na léegi te fi mu nekk peut-être dispensaire sori ko wala hôpital sori ko, kooku ban solution la mën a def pour sibbiru bi bañ koo faagaagal? Moo xam mu nekk jigéen wérul, moo xam mu nekk bañ a nekk jigéen wérul, yan matuwaay la ci mën a jël daal ba sibbiroom du ko yóbbu laa bi siina daal moom, comme niñ koy waxee. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Donc comme ni ñu ko waxee rek, fagaru toujours moo gën faju. Donc defe naa bii moom tey dañuy wax ci fagaru ci wàllu sibbiru. Te comme que wax nga ni ci vidéo bi passé ni sibbiru mooy premier taux de mortalité ci Afrique ba ci Sénégal, maanaam li muy rey moo ëpp ci feebar yëpp. Kon tey normalement buñ fi jógee, sibbiru waratu la rey kenn normalement.
Wax dëgg Yàlla, seetaan vidéo bi daal.
Seetaan vidéo bi.
So même boo siburul, partagé ko. Ñeneen mën si jot.
Mën ci jot.
Waaw.
Donc Man sax sa Pape, sama xel dafa dem ci vidéo bi ñu tuddee ko zéro palu.
seetaan daal, ñu ngi lay ñaan nga partagé. Waaw, zéro palu.
Waaw, parce que li ñuy wax lu wóor la ñuy wax, ci xam-xam lañ koy teg nag.
Dëgg la, dëgg la.
Jox leen ay astuces yoo xamante ni kenn mënu koo dindi te day faj sibbiru.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, loolu daal lañ ci jéem.
Kon ñu ngi lay déglu.
Paludisme, waaw. Bu ko defee nag palu moom, Afrique wala Afrique, Sénégal moom, képp ku dégg olof seetaan vidéo bi, palu waratulaa dal, waratulaa dal say mbokk. Leer na. Waaw, te li ñuy def, li ñuy joxe, lu ñuy jarabu la, maanaam bu doon ci arab, li arab di wax jarabu moo loo def ba gis ko, ba am résultat, testé ko ba gis ko. Te li ma leen di wax dama ko defal sama bopp, defal ko sama njaboot. Kon loolu leer na.
Leer na kay.
Donc bu ko defee Pape, balu ñuy ñëw ci foofu, damay faral di wax ne rek sibbiru, ni ñu ko waxee woon ci vidéo bi sax, dañ ko ñàkkal fayda te mën na indi conséquences yu bëri ci doomu aadama. Donc lépp luy rey wala muy laago, nañ ci jóg ci nu mu gën a gaawee. Bëri na ñu ñàkk seeni njaboot ci période nawet.
Te sibbiru la, waaw.
Sibbiru la. Kon ki mu dal na gaaw dem dispensaire, premièrement. Deuxièmement, dañuy jël suñuy garabu olof, buñ ko xeeb, parce que damay faral ne wax ni loo xam ne tubaab bi amu ci résultat, bu fekkoon am na résultat moom baax na, mais comme que amu ci résultat, ñun li ñu am te mu nekk résultat, nañ ko jëfandikoo.
Waaw, dëgg la, waaw.
Pape, nga baal ma bala maa ñëwaat ci Covid bi, maa ci njëkkoon def vidéo pour wax leen liy traité Covid ci garabu olof.
Dëgg la.
Te noonu ñu ko amee, noonu lañ ko amee ci sibbiru. Te li taxoon ñu def vidéo boobu mooy liy faj sibbiru, ci lañ basé wu woon pour joxe ko ni mën na faj Covid.
Waaw, parce que ñoo xaw a dañoo ñaari feebar yu xaw a nuroo.
Xaw a nuroo. Te biñ koy wax sax ñun, Yàlla xam na ni boobu sax médecins yi développé guñ carrément ni Covid bi ak palu bi ñoo xaw a nuroo. Ainsi biñ demee ba ci biir na ci la ñu doog a xam.
Waaw.
Génnee artémisia beeg yu demee noonu. Dinañ ci ñëw ci vidéo bi. Mais li ñuy wax mooy benn muy que ni bu ngeen gisee ñu bëri wax nañ ni am na ay ONG yoo xam ni en Afrique def nañ ay recherche sur artémisia.
Artémisia, oui.
Ba trouver ni c'est avéré que ni day faj paludisme.
Paludisme.
Ba tubaab yi moom d'accord nañ ci.
Waaw.
Tubaab yi d'accord nañ ci.
Waaw, loolu moom suivre naa ko.
Waaw, gis nga, seetaan nga ko.
Suivre naa ko.
Tubaab yi d'accord nañ ci. Africains yi, gars yi d'accord nañ ci. Mais lu tax ñu ko fi bàyyi di seeti leneen?
Lobby pharmaceutique bi kese la.
Waaw, partout boo demee, boo tapé France 24. Mos naa ko fi seetaan, ça fait 3 ans xaw ma 4 ans. Man am naa ci benn document livre boo xamante ni ça parle de Artemisia annua sur paludisme. Lépp livre bi loolu lay wax ak sida. Donc tubaab yi ñoo la gën a xam ni Artemisia day faj Sibbiru.
Sibbiru. Te mooy garab yi ko dàq faj ci àdduna bi.
Ci àddina bi, ci liñ trouvé
Mais nanguwuñ koo defal promotion bu mag, parce que seen garab yi ñuy jaay ci pharmacie yi dootul dox.
effectivement Dootul dox.
Voilà, loolu la, parce que artémisia ñëpp ko mën a bay seen Voilà, xam naa ñi, entre parenthèse, ma nga baal ma, ñi nga xam ne xamuñu ko nag, mën nañ dugg ci YouTube wala Google, ñu tapé artémisia contre le paludisme.
ko mën a bay ci dëkk.
Waaw, dinañ ci gis ay résultats, parce que ay scientifiques yu bëri def na ci ay recherches.
Effectivement. Léegi loolu recherche yu jàmbur la, mais man samay recherche nag ci laay ñëw. Mooy li ma la doon wax ni def naa ko, gis naa ko. Léegi li ma benn bi ma lay njëkk a jox, Pape, mooy que ni ki am mbante maare.
Mbante.
Mbante.
Mbante benn.
Mbante men.
Mbante artémisia xaw nañoo nuroo.
Waaw.
Arbuste lañ quoi.
Waaw, ay arbuste la. Gis nga mbante. Man moom Jusqu'à présent gisuma lu ko gën ci feebar.
Mbante mbaare.
Mbante, waaw, am na ñuy wax mbante maare, am na ñuy wax mbante.
Waaw.
Donc gisuma lu ko mën ci feebar.
Yomb na, day sax ci àll bi.
Si day sax ci àll bi. Da ngay dem rek dagg, jarul sax nga koy jënd boo nekkee ci àll bi. Da ngay dem rek dagg. Donc bu ko defee moom dara gënu ko ci sibiru.
Nan lañ koy jëfandikoo?
Moom bu fekkee prévention la. Parce que mën nga def prévention, mën nga def curative. Curative mooy bu la dalee ba pare, ki mu dal ba pare.
Faju.
Mën na ci faju.
Ak ki am day fagaru.
Ak day fajoo.
Waaw, fagaru bañ la dal.
Waaw, yooyu yëpp daf koy.
Waaw, léegi dañuy wax ñaari nan lañ koy utiliser pour bañ a sibbiru, après nga wax ñu nan lañ koy utiliser ki sibbiru ba pare.
Ki sibiru léegi maanaam tey boo ci amoon benn ngëbu loxo, baxal ko, moom da nga koy baxal. Soo ko baxalee ba pare, di ko naan par kaasu ataaya, bu fekkee pour ki sibiroogul la.
Ki sibiroogul.
Vraiment comme nii nga di ko baxal par kaasu ataaya, donc mën nawet bi sibiru du la dal, wala bu la dalee du la sonal. Bu fekkee nag da nga sibiru ba pare, moom man boo ko baxalee mën nga ciy jël demi kaasu verre bi ñuy ndékkee, nga jël demi kaas, kaas bu mag, moom it di ko naan trois fois par jour.
Sibiru.
Sibiru, ki sibiru. Waaw. Ba pare def ko di ko sangoo, maanaam baxal ko am ci benn quantité boo xam ne soo ko defaree da nga ciy sangu.
Ay sangu.
Waaw, da nga ci sangu.
Ki la ci naan di ci sangu.
Di ci sangu bu fekkee sibiru nga, waaw. Mais boo sibiruwul moom jarul sangu, te dose bi yam nga ciy naan. Bi ci des mooy bi nga xamante ni tamit dinaa ko joxe ci prévention, mooy que ni boo amee ngëbu loxo ci mbante maare moom, am ngëbu loxo ci mbër boof.
Mbër boobu, waaw.
Li ma lay wax dama ko def nag, moom naa lay wax def naa ko, defal ko sama njaboot. Période bi nga am ñaar yooyu, bu ci nekk nga am ci ngëbu loxo, nga baxal ko ba mu ñor, nga segg ko, segg ndox moom. Léegi ndox boobu nga jël toggee ko laax, laax.
Waaw, maam ndox mi moom ngay utiliser comme ñulug bi ñuy toggee laax.
Waaw.
Ngay toggee ko.
Nga toggee ko, nga ñulugee laax bi. Léegi bu ko defee nag, li ci gën nag mooy laaxu sànqal, moo bañ a nekk laaxu araw. Parce que mag ñi loolu lañu daan def. Maa ngi joxe secret bu rëy nag, secret mag ñi laay joxe.
Ah, noonu la.
Secret mag ñi laay joxe.
Comme luy rey la moom.
Waaw.
Ku yëndi solution moom.
Waaw.
Waaw, da ngay jàppale Yàlla ci dundal gi ñu bëgg ñu dund.
Effectivement.
Nag comme moom bëgg ñoo dund moom.
Léegi nag boo jëlee ndox boobu, mooy garab googu, nga togg ko ba pare, nga xent ko, moom nga ñulugee laax bi.
Waaw. Waaw.
Laax nag laaxu sànqal lay nekk.
Laaxu sànqal.
Sànqal. Soo paree nga wut daqaar. Daqaar def ko muy nekk soow mi, mu nekk Cafaay bi.
Cafaay. Waaw.
Léegi daqaar bi boo toggee laax ba mu ñor, day xaw a tàng nag boo koy lekk. Léegi wala mu tàng, su lu bu tàngee baax na ba nga ñeme ko daal, maanaam du sedd.
Waaw, pour nit ñi ko mën a ñaq.
Waaw, nga mën a ñaq. Léegi nga lekk ko, maanaam daqaar bi nag moom nga def jus, siif ko ci kaw laax bi.
Waaw.
Lekk ko, lekk ko lekk bu gaaw.
Daqaar bi day remplacer jus wu daqaar la bu remplacer soow.
Bu remplacer soow, waaw, doo ci def soow quoi. Xam nga soow tamit baaxul ci siburu. Loolu tamit xaw ma nit ñi xam nañ ko.
Produit lacté yi quoi.
Waaw, soow baaxul ci siburu. Ki siburu na moytu soow.
Waaw, d'accord, loolu leer na.
Waaw.
Siburu na nga moytu soow.
Nay moytu soow. Même kuy waaj siburu tamit da nga moytu soow. Soow baaxul ci siburu.
Kon daal ko yeboo di moytu soow rek si boppam.
Di ko moytu boo siburu, waaw.
Waaw, même ku siburu.
Waaw, léegi nag parce que tamit nañ dinañ ñëwaat foofu sax bala ñu continuer ci laax bi. Léegi laax boobu nag, képp ku ko lekk instant bi nii bala ngaa siburu, bu nawet jubsee nga defar ko, nga lekk ko yàgg si njaboot wala ñi ko lekk, siburu du la dal ci at boobu.
D'accord.
Wala bu la dalee dalay feresu rek jàll, maanaam.
Kon loolu genre antibiotique lay nekk.
Antibiotique la, te lu ñu def la, defal ko suñu njaboot gis ko. Maanaam boo ko defee daal siburu du la dal, wala bu la dalee dina neex a faj, du la Du la tëral.
Du la tëral.
Bu ko defee nag loolu prévention la boo xamante Bu kii la, waaw.
Loolu yomb na dëgg Yàlla.
Donc li ma leen di wax daal mooy mbante gisuma lu ko mën d'après samay recherche pour le moment nag fi ñu toll ci recherche, gisaguma man garab gu ko mën ci siburu.
Ci siburu.
Mooy prévention mbante maare. Donc bu ko defee nag am na yeneen garab yoo xamante ni baax ci siburu, mais daal bii lañ leen jox ni mooy numéro 1.
Waaw.
Top ci man samay à ma connaissance nag laay waxee.
Waaw.
À ma connaissance laay
Waaw, parce que li nga utiliser yow loolu nga mën a wax.
Waaw, li ma utiliser yow laa mën a wax, def ci ay résultats.
Voilà.
Donc kon à partir d'aujourd'hui, mbante siburu daal vraiment zéro cas la war a nekk en Afrique wala au Sénégal.
Dëgg la, dina mbante am na fi.
Ndax am na fi.
Disponible na fi, wax dëgg fa Yàlla.
Nañ ko utiliser.
Waaw.
Te mbante boobu même Covid bi mën moo ci mën. Boo ko utiliser Covid bi du la laal. Donc am na yeneen ak yeneen, mais nag tamit ki amee, ki nekk en état na koy wàññi bu baax. Jigéen ji na nga xam ne dafa nekk en état.
Ah Jigéen bi xam daa ëmb.
Dafa
Moom jarul mu koy utiliser pour moytu sibbiru.
Waaw.
Wala mu am na nu mu ko mën a utiliser.
Nu mu ko Moytu, waaw, mu jël ci tuuti lu yem rek parce que dafa xaw a toxique aussi quoi.
Ah, d'accord.
Donc yooyu tamit faral na dafa xara faral di Di leeral aussi quoi.
Di leeral.
Donc bu ko defee kon loolu lañ leen indiloon ci prévention bi. À part Xale mën na ko jël, xale da koy jël, mag xale da koy jël, mag da koy jël.
Xale tam mën na ko jël nag. Mais ki ëmb daal moo ko mën a moytu.
Moo ko mën a moytu.
Waaw.
Mën na ko jël sax, mais na ci jël du yem.
Waaw, d'accord.
Na ci jël lu yem.
Parce que loolu yéeg day nekk ay détails te leeral ko dafa baax.
Waaw, effectivement, parce que dafa am plante yoo xam ne c'est un peu toxique. Donc dañuy wax ñi ko mën a jël ak ñi ko mënta jël. Yooyu tamit plante buñ ci extrait, buñ ko fàttewul.
Dëgg la.
Dinañ wax ñi ko war a jël ak ñi ko wartu mënta jël ak ban âge dañ ko mën a jël.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na ba yiñ fi wax yëpp ñu ngi ciy sóoraale yooyu. Donc bu ko defee nag xale mën na ko jël, jigéen ji ëmb mën na ko jël, mais tamit ki ji ëmb moom na ko moytu bu baax a baax. Ci jël yi yem daal niñ ko mën a waxee pour prévention.
D'accord. D'accord.
D'accord.
D'accord.
Léegi bu ko defee, Pape.
Waaw, boo amee beneen boo ci mën a dolli ba léegi rek.
Waaw, non, soow bi ñu doon wax, boo gisee nawet soow di bari mais tamit sibiru di bari tamit, loolu day nekk parce que soow bi facteur de développement ci wàllu maladie boobu la, maanaam day yokk feebar bi. Soow ci sibiru.
Ci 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 nan ci nag yi ñooy sibbiru di ko wàll nit ñi buñ ko naanee wala sibiru bi day dundee soow.
Non, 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 maanaam soow moo baaxul ci sibiru. Waaw, sibiru baaxul ci soow. Maanaam ki am ki sibiru nay moytu soow. Même boo gisee kuy waaj sibiru sax mu koy xaw a dal, buy naan soow mu koy attaqué, muy ñëw.
Waaw, comme nit ko koy naan day favoriser, day yombal sibiru bi daaneel ko daal maanaam.
Sibiru bi daaneel ko effectivement.
D'accord.
Même diabète noonu la ci mel, soow piir diabète noonu la ci mel, baaxul ci koy jël di naan, ku am diabète di naan soow piir, bu yàggee ba mutul mën na yóbbu àllaaxira.
Waaw, loolu de mën naa xam.
Surtout nga bareel ko. Waaw, yooyu yëpp day détails yoo xamante ni mën na am ki am diabète. Waxuñu bu mu ko naan, mais bu mu ko bari, na koy moytu, bu mu ci xaabaabal.
Mais na ko moytu, bu mu ci xaabaabal. Dëgg la.
Parce que li ñu lay wax nii yu bëri yoo xamante ni dañ ci gis ay, dañ ci def, xam nga kuy def ay recherche nga gis loo xamante ni da ngay xam ni lii lii la, gis ci ay cas yoo xamante ni c'est avéré.
Waaw. Waaw.
Donc moo tax ñu leen koy moytuloo.
Waaw, maanaam ñun daanaka li waaju doon wax rek, nee na ñun maanaam li ñuy lekk yëpp amul lekkuñu ko pour mu ñuy faj, te suñuy lekk waroon naa mën nekk suñu garab.
Suñuy garab, effectivement, waaw. Waaw, xam nga lekk lekk moom moo war di faj, mais ñun moom lekkatuñu pour faj.
Mais malheureusement waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam naa yooyu dinañ ci def ay vidéo, mais lekk moo war a nekk premier médicament.
Waaw, waaw. Waaw, loolu wax nga dëgg, loolu war nañ ci def waxtaan daal bu xaw a yaatu.
Waaw, mooy premier médicament bu xaw a yaatu.
Incha allah rabbi.
Waaw, parce que nit ñi am na ñoo xam ne dañoo, ni may koy waxee rek, am na ñoo xam ne dañoo xamul, mais buñ xamee rek dinañ moytu dinañ moytu lu bari quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon yaakaar naa loolu leer na kon.
Effectivement.
Garab gi nga li nga solution bi nga joxe ci mbante, te mbante nekk loo am disponible na ku nekk zone bi nga nekk, bu fa amee nga wutal ko sa bopp.
Nga budal sa bopp.
Su fa amul, ñii di jaay garab yi bëri nañ Sénégal, foo dem am nañ fa.
100 francs rek, 100 francs, 200.
Te boo fa demee ñu jaay la takk bi, te da ngay bu tooy sax da nga koy am, dañuy am bu tooy tout le temps.
Ñu jaay ko takk bi 200 bu am da ngay am bu tooy, waaw, 200, 100 francs.
Voilà, voilà. Kon loolu yaakaar naa.
Waaw, man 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 sama kër sax parfois dama fay saxal mbante, gis nga doom bi noonu dama koy wis ci fleurs yi, parce que tamit parfois dama naan fleurs yi baax na de, mais tamit am na garab yuy faj yoo xamante ni mën nañu remplacer fleurs yi.
Waaw, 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 c'est vrai. Wax nga dëgg de.
Man noonu laay def sama kër.
Ndax kër yi dañuy def ay des fois fleurs yoo xam ni def nañ ko nii rek pour xool.
Damay, waaw, amul njëriñ, mais def ko nii. Man nag damay dindi sa, man am naa quelques fleurs, mais tamit dama ci defaale ay ngun-ngun, ay fi place fleurs yi dama fay def ngun-ngun, def mbante, waaw, def aloe vera, gis nga, parce que yooyu yëpp garab yoo xamante ne baax na, dina rafet te médicinal la, day fajaale tamit.
Waaw, waaw, waaw. Gun-gun mooy basilic, n'est-ce pas? Aloe vera, waaw, aloe vera surtout. Waaw. Dina rafet te plante médicinale lay nekk. Waaw. Loolu c'est très important nag li nga wax nii.
Noonu lay def, effectivement.
Mais xam naa yëpp daal bu ñu ko Yàlla mayee dinañ ci def ay waxtaan yoo xam ni uniquement vidéo yoo xam ne pour loolu la.
Incha allah.
Ci wàllum lekk, nit ki nan lay war a mën a di lekke pour wér, ak tamit garab yi ñuy war a mën utiliser ci kër yi ak ci environnement bi pour mu ñuy jëriñ incha allah.
Utiliser. Ok, incha allah, incha allah.
Waaw, kon xam naa loolu leer na. Kon ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañ prévention ci sibbiru mbante, professeur wax na ni ñu koy defee. Ñi nga xam ne ko képp ko ci xam tam am nga koo dëkkal ku sibbiru tamit, ba léegi mbante wax na tam ni nga koy mën a defee pour nit ki mën a mucc ci sibbiru boobu. Kon professeur, duñ def loolu remercier la, di la jox rendez-vous ba semaine bi ñëw incha allah.
Incha allah, incha allah.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di leen wax rek comme li ñu waxoon ci vidéo yi passé, tabaski bi jot si na, ñi mën nañ dimbali ñi mënul, def ko te Yàlla tax.
Dëgg la, c'est très important.
Waaw, borom doole yi, dëkk bi metti na, borom doole yi nañ dimbali ñi mënul. Ñun boo gisee ñu def suñu vidéo bi, loolu la, daa am ñoo xam ne dañ leen bëgg dimbali ci wàllu wér-gi-yaram, mais ñi amee alal tamit nañ dimbali ñi amul alal te Yàlla rek tax, bu ko defee Yàlla fay leen. Asalaamaaleykum.
Saako dugub yi daal nañ koy bënn ci suuf muy sotteeku.
Waa kay, jeex na.
Jërëjëf professeur. Macha allah.
Jërëjëf, merci.